Ma ne ko Farba jeel maan. Seen ay ci biir kaso bi. Farba jeel maan. Aja Farba, yaa ngi bëri sa pente kal ndox. Ma ne ko Rebeuss am nañ papa de, papa yi prisonnier yi waa Chambre neuf am ngeen bàyyi jeel. Farba dañ koo jeel jeel. Borom man ragaluma Macky Sall, waaw, ragal amu fi. Farba jeel, Farba naka jeel nag, yaa ngi bërëg sa pende. Bis ma seeti jee Farba Rebeuss wala ah, mais père Farba naka jeel wi nag, ah, yaa ngi bërëg pen bi naaj rek. Farba jeel maan jeel, ca Farba jeel.
Ah, sama maam daan faral di wax benn wax nen ganaar bu joxee ginnaawam ngelaw li foo jaar day weeru. Omar Faye, boo ñëwee di taxaw di défendre ñoom Farba yi ak ñoom Tahirou yi, ba ngay def émission foofu la la waroon fekk, jàpp la, dóor la, dóor la ay yar ba nga yow nga ne ñii dañ leen di tuumaal quoi. Tahirou Sarr, loolu ñuy wax nga ne loolu alalam képp la daal. Yow li ñu wax ne daal moom alalam noonu la toll, yow loolu nga ñu mën a wax yow Omar Faye, ak li avocat yi wax ne saa waay caution la teg, loolu presse bi dinañ fen loolu, amuñu sax seen jot pour di leen fenal. Na defe naa ne borom alal tuumaal ko yombut de, ndax dafa am lu muy laaj nga waxal ko soo dul dëgg, défendre ko moo gën a yomb nga koy fenal, parce que yaa ngi xalaat peut-être mën na la may ay privilège. Mais ñii ils sont au bord du gouffre, yow nag taxawal di leen défendre, ñu ngi lay bëgg a xàmmee bu baax a baax a baax a baax, dañ lay fay de. Yow Omar Faye, yaa ngi fayeeku de. Ah waaw, fayeeku bu baax. Yow santoo Fay sax nag, fayeeku nga sant.
Salaamaaleykum. Waa ma ne Farba Ngom, ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm? Ngom, yaa ngi ci jàmm? Na ko foofu fi dama xawoon a jàppale nekkoon ci ndogu gi sax, moo tax booba tey woowuma la sax di la laaj ci noo dundee foofu. Yaa ngi ci jàmm bu baax? Ah, nekkoo ci jàmm, lu tax? Ah, comme ndog, ah, dangaa wooroon loo ndogo dagg fu gu ndaw matul sax bu 10 dërëm ak lan ka café gi ka. Waaw, dangay muñ nag, dangay muñ nag. Fa nga nekk la, fa nga nekkoon, muñul, tëdd ko ci dignité, man ko tëdd ci dignité, ndax yow dangaa sàccoon ci dignité, te yow dangaa am dignité, ndax am dignité moo tax nga taxaw àdduna yëpp di la dégg, amoo dara loo ci ragal. Yaa fi def lu kenn mës a def, taxaw ne man sàcc laa. Noonu la nga def, noonu la wane nga sa bopp, wane nga li nga xam ne sa judduwaay la, li nga xam ne moom nga naam, mooy yaa fi gën a, yaa gën a nekk sàcc. Merci, jàppal foofu, baax na, mais tëdd ko ci. Ana kii nu mu tuddati sax, Lat Diop, Lat maa ngi ci jàmm. Waaye tëddaay ba xatul waa fan ba nga yegg ba ci buntu ba moom bañ ne la sëggal noo def, mooy buñ ne la sëqatal noonu nga jonkoon ba nga simee ko ba ay gone nekku fa, ay xale yu ndaw. Waaw, moom ay xale yu ndaw ñoo fa nekk. Noo mujjee ba nga sëqatee ba dara waddul? Ah, waddul, danga koo kepp. Waaw, sa xotti da moom loo ci kepp moom dara waratul wadd, moom dara waratul wadd. Muñal nag, bu fa nekk nag di jaay ñàkk fay la naan ay damaa feebar rek, ay damaa def ñu lay génne. Gis nga Ousmane Sonko, kon ni ngeen di wax ba mu tëddee mook Jomaay ba ñu kiyee te dañoo dem pale ba, yow tëddal sa juróomi sa 10 at, tëddal sa 10 at di premier mandat bi, deuxième mandat, ndax xam naa ne Jomaay mi ma gis moom du fi jóge ay benn mandat moom, ndax duñ ko nangu. Xam naa patriote duñ ko nangu, fañ taxawoon ba tey lañ taxaw. Yow daal fexeel rek tëdd fa sa 10 at, après nga dem ca pale ba xëccoog Ousmane Sonko, dégg nga? Tëdd ko ci dignité, tëdd ko rek ci dignité. Dégg naa loolu nga yóbbante. Waaw kay, waaw, baax na, baax na. Del lekk nag, del lekk, dégg nga? Del lekk, milliardaire bi, del lekk. Waaw koy, nekk ci jàmm. Waaw, ah, doo mënoo nekk ci jàmm. Ah waaw, kon baax, kon Yàlla boo nekk ci jàmm. Bu nëbbal kenn nag, wool ñëpp, képp koo xam ne bokkoon na ci rek, wool ñëpp, ba ci Macky Sall na ñëw, na la fekk si mu gën a neex. Waaw kay, waaw, na Macky ñëw. Waaw, moom xam naa ne moom di nga nettali pour wax rek. Ay, yow di nga wax, fenkat nga. Waaw kay, jaajëf.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Il faut faire attention avec les hommes de Sénégalais. Les hommes sénégalais n'est pas bon de. Il n'est pas du tout bon. Et quand il met, il te trahit. Tubarkal. Tabaski Ngom da doon génn ak dégg naa Moustapha Diop, d'après Babacar Kéwoulo. Moustapha Diop gëmloo ko di ko doxaan doxaan bu neex, tubarkal. Ne ko dama lay takk. Tabaski Ngom, il a joué de lui.
Moustapha a joué de Tabaski Ngom taxaw ci noppam naan ko: je t'aime comme le qui aime la mer, tu es ma vie, tu es mon corps, je veux être le père de tes enfants. Franchement, depuis que ton regard est sur mon regard, mon corps tremble. Tabaski Ngom gëm ko, jël xaalis lebal ko ko, mu ne ko dafay campagne législative. Campagne bi passé, ñu ñuus ko ba mu tëdd. Tabaski ne ko fay ma ndax damaa war a fatt tur boobu. Mu ne ko joxuma la. Ok, maa da fëkk fëkk yu Moustapha Diop nag yaay jaam, ndax barkàlla dund ngeen amour. Yow bu doon maay yow gor nga, yow doo fi sax xaar levée de l'immunité parlementaire lu bañ tëjee Tabaski ca nga waroon.
Salaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziar, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay. Maa ngi dégg ñu ni am na beneen ngot bu mag boo xamante nii moom it defe naa ni demandé nañu pour ñu lever immunité parlementaire am. Ñu koy wax borom Louga, Moustapha Diop Jubba. Diop Jubba nag rek fekk naa ko assemblée. Ah, xamoon na ne moom lii tey moom gëntoon na ko, ndax jour boobu man ni ma gisee ak réaction rek laa xam ne kii toog na waaye nekkul aisément. Li ma gën a neex nag ci levée immunité parlementaire am moom borom Louga mooy gën wàllu caga Louga yu bëri mi ngi leen yóbboon Assemblée nationale. Waaw, ñu ne fa di liggéey. Jëloon ki nga xamante ni mooy Tabaski Ngom teg ko dil, waaw, ni Pastef la bokk. Ba fi mu toll nii daanaka mu def 2 mois ci kaso bi, moom mu nekk di taxawaal di doxi soxlaam. Tabaski Ngom di jigéen, yaa ngi dégg. Moustapha Diop mi nga xamante ni nii ci kajapan Macky Sall yi la bokk, teg ko dil ba dugal ko ci kaso bi. Ba pare moom kon ne procureur nag bi ma déggee ñu ne santaane na pour ñu lever immunité parlementaire Moustapha Diop, wax dëgg fa damay xam ne ngot yu mag yi moom ñi ngi génn par benn benn. Maa ngi dégg nag sama xarit Ndiaye Touba mu wax lu am solo, mu ne kuy nappi soxla woo ñoom jënu pepesu. Waaw, booy wër jën da ngay wër jënu 25 000, 30 000, 50 000 yi. Te jënu 25 000, 30 000, 50 000 nag ñi ngi commencé di leen jàpp benn par benn. Pepesu yi nag la ñuy bàyyi ci côté mooy classe Adama Fall. Loolu moom dëgg la. Ndiaye, maa leen di ziar di leen ci bëggee, sama xol sedd lool sax. Waaw, te nañu bàyyi kon jëndu pepesu yi te ne ci ngot yi. Waaw, ngot yi, waaw, ngot yi, ngot yi, ndeysaan.
Gëm ko muy Farba Ngom, muy Tahirou Sarr, ku ci ne si ñoom nañ nangu sa bien yi nga yor yëpp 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 yëpp, bàyyi la ak benn kër, sa njaboot mën see suturlu. Mais bu ko weesoo, lépp loo yor nañ ko jël defar ko ci réew mi, parce que loolu la nit ñi sonn nañ pour ay nit di jël alalu réew mi di ci def lu leen neex. Foog ñu jàngale leçon boo xam ne ku fi mënti toogati ak ku mënti doon, moo xam nguur gi fi nekk nii, moo xam bi war a ñëwaat, xam ne alalu réew du lu ñuy fowee. Ku fi jëlati alalu réew mi, nañ la ko fayloo, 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 ba askan bi la xam, askan bi ko xam, askan bi jege ki xam, askan boobu di ko nettalante seeni doom ne sa baay moo fi sàccoon, ñu nangu ay alalam. Bu ko defee dinañ bàyyi jël lu ñu moomul, surtout alal bi réew mi bokk fuñ ko teg. Nañu nangu lépp, ku ci ne ñu bàyyi la ak benn kër pour sa njaboot mën see dukk. Mais yow lépp loo am muy bien nañ ko nangu. Képp kuñ mën si jàpp nag ci alalu réew mi, foog ñu nangu lépp lu nga yor. Golo di bay baabu di dunde dafa war a dàq ci mim réew. Sàcc pour lan? Nit ñi di bëgg a dee, ay quelques groupes malfaiteurs dajaloo di jël alalu réew mi di ko dóor teg ko fan. Ana ñu doon défendre Farba? Fuñ toll instant? Ñëpp a rus, ñëpp a rus. Ku ñuy jiiñ dëmm ngay soccoo yeeru réew. 34 milliards caution, nu ko nit mën a génnee? Man buñ ma jàppoon tey jii ne ma pour 1 million, mënu maa teg caution man mii 2 millions, te maa ngi liggéey, suis un salarié di fayee ko weer, am sama contrat di liggéey. Fu ma koy génnewee? Dama ko am. Ay nañ nekk nit, il faut ñu nekkaat nit. Défendre ay sàcc, xaalis bi ñu bokk moom, ay quelques mbaam àll jël ko lekk ko, ay seytaane naa fekk naan ñoo leen di défendre. Yeewu leen ngeen nekk nit. Lii du ay parparloo, lii esprit patriotisme mooy ñëw ci sa bopp, nga xam ne lii dafa jéggi dayoo. Ñii ay malfaiteur lañ, ñii ay terroriste lañ, ñii ay mbaam, ay xar lañ, ay bëy, ay nag lañ. Aliment lañ leen war a tegal, aliment de bétail ñu koy dundee. Ay vrai xar ñu ngi nii, ay vrai chien ñoo nekk nii. Nañ nekkaat nit waay.
Li ma leen mën a wax daal, te man na gëm ni man luy am la ci fan yii du yàgg dara, mooy am na ñaari kuluna yu nekk ca Assemblée nationale ba yoo xam ni du yàgg dara, man wóor na may daañu lever seen immunité parlementaire. Gis ngeen Farba Ngom, kuluna ba mag, dama ni mooy bunt bi nga xamante ni ci la ponkal yëpp war a daanoo. Waaye man li may conseillé, di ko wax État du Sénégal, di ko wax le ministre de la Justice, di ko wax nos magistrats, kenn du jël ñoo xamante ni sàcc nañ loo xam ni daanaka tolloo na ak budget Sénégal, nga di leen jël di leen tëj ci kaso bi. Loolu mooy nga jël budget Sénégal enfermé ko, dootu la amal njariñ. Man dama bëgg bala ñu leen a yóbbu kaso, ginnaaw bi nga xamante ni am dajale nañ tous les preuves, Nañu leen yëlëb ba ñu set wicc wicc wicc, ñu delloowaat alal ji, ñu goqi ba mu set, delloo alal ji ngir Sénégal mën cee jotaat, ngir fa mu war a dem mu dem fa. Suñu ci pare, ñu teggi lépp loo xamante ni ñoom waroon nañ koo mën a am ëllëg ci palo, ci wàllum politique ak ci lu mënti doon, nga xam ne dañuy seeni dossier dootuñu faloo association sax, dootuñu nekkati président association ci Sénégal. Moom maanaam ñoom dañuy daal di nekk ay citoyen yoo xam ne yu tekkiwul dara la ñuy doon ci réew. Bu ko defee nag, au lieu que ñu leen jël di leen tëj ay Rëbës wala benn bu mënti doon ci kaso yi ngir continuer ñun di jël si suñu alal di leen ci jox ñuy lekk ka naan, nañu leen yóbbu fi nga xamante ni fa la Tahirou Sarr jël Macky Sall kuluna bu mag bi jël lu toll ci 8000 hectares ci suñu suuf, nga xam ne daanaka dëkkuwaayu Dakar gépp la ñu dajale, benn nit jël ko moom ko. Nañu leen fa yóbbu, jël ko, tabax ko, def ko ab prison à ciel ouvert, comme dafa sës ci li nga xamante ni mooy ci lac de Guiers bi, ñu def fa ay tool ñuy bay di jox Sénégalais yi ñuy dund. Man lii laa gëm de, man gëmuma ci ñoom ñu leen di tëj kaso. Kuluna bu mag bi nag moom nga xam ne moom mooy chef de gang bi, ni ma leen ko yàgg di waxee rek, kooku moom bu mu leen bett ci fan yii rek, ci lu yàggul dara, parce que man jàppoon naa ni sax xëy na mbiram mën na egg ba ci ñaari mandat yi, waaye gëm naa ni balaa mandat bay jeex, ci lu yàggul dara, dinañ ko lancer mandat d'arrêt international. Ndax am na benn ci convention yoo xamante ni ñu ngi ko signé woon en décembre 2004, Abdoulaye Wade signé woon ko ak Maroc ngir ñuy mën di jële fii ay nit di leen yóbbu bu leen Maroc soxlaa ngir gën a mën leen a atte. Sénégal it di ko def la comme noonu ni ko Maroc di defee. Léegi nag convention boobu noonu dañ ko war a yóbbu ci Assemblée nationale, voté ko fa ngir mën ko mettre en vigueur, jagleel président de la République pouvoir yi koy permettre loolu noonu mu mën koo def. Gars yi, jub, jubal, jubbanti, réew mi dina changer de. Jënd leen socc wuy ma, bu leen fàtte abonné ci compte bi. Yow mi may siiwu te abonné go, abonneel, nga partagé vidéo bi te di ko like.
Seetlu ngeen benn affaire? Gis nga waa APR, seen responsable bu ñu la bañee enal la rek, c'est parce que am na loo leen xamal. Li leen Mimi Touré xamal moo tax moom lañ gën a bañ ginnaaw Ousmane Sonko, moom lañ gën a bañ. Dama bëgg vidéo Mimi Touré ngeen teewlu ko ba mu jeex. Jërë ngeen jëf.
Ñii nga xam ne dañu feebaroon ba léegi ñu am ci ay conséquences ñu ci baree baree bare. Pendant ce temps am na ñoo xam ne ci luubal moo ne woon ci seen xel, ba nga xam ne bii partenaire au développement bi ñoo def pression Macky Sall ne ko da ngay indi audit. Cour des comptes def auditam. 19 août 2022 la ñu finaliser seen rapport sur les fonds Covid. Ñu def pression ci Macky Sall mu jébbal dossier bi procureur de la République. Waaw, lu muy xaar? Procureur de la République doit agir, looluy dëgg.
Mooy lenteur yi ñuy wax.
Waaw, il doit agir. Kooku moom il doit agir. Voilà, loolu moom ne serait-ce que pour la mémoire de, voilà, ñi gaañu. Presque nee nañ 1988 nit dee nañ ci Covid. Ñii dañ la naan jotuñoo am oxygène. Voilà, ñii amutoon place hôpital, ñu génne leen. Pendant ce temps am na ñoo xam ne dañu toog pour doon ay milliardaires. Waaw, ñu ngi ne ci dëkk bi di dox, ñooñu kenn du leen jël. Waxoon naa ko fii, wax wax carnage financier. Voilà, ku mel ni Mansour Faye porté ko plainte, fu mu mujjee? Ñu ne ko carnage li ngay porté plainte, diffamation amu fi, fa la mujjee. Kon vraiment ñu ngi encouragé di laaj le procureur pour que dossier boobu, voilà, mu mën cee liggéey.
Mais justement, PM, moo tax ñu bëri quand même di wax que ni ministre de la justice peut-être njaxlaful noonu la. Bu nekkoon yaa fi nekk ministre de la justice, damay wax rek li may dégg ci gars yi, ba tey mbir yi, voilà, avancé na bu baax a baax, parce que aussi rapport Cour des comptes bi mi ngi fi depuis, am na yeneen rapport yoo xamante ni OFNAC ak yooyu la ñu ngi sur la table. Lan la ministre bi di xaar pour instruire procureur bi pour que, voilà, mbir yi ñu enclenché ko?
Procureur, c'est le maître des poursuites. Soxlawul kenn di ko instruire. Le procureur est le maître des poursuites. Bu dossier ñëwee, mën naa décider ci coobare boppam ne day poursuivre. Mais defe naa ne lii problème bi mooy kenn imaginer wuloon ne dossiers yi nii la bare. Kon il faut que ñu renforcer mécanisme yi. Voilà, heureusement am na promotion magistrat bu bees bu génn. Voilà, nañ leen affecté ci structure yi, bu ko defee ñu baral seeni mbir. Mais li nga xam ne moom laa gis te loolu laa dégg aussi ci garde des Sceaux, mooy ci.
Ci waa APR seen ñàkk jom gi nga xam ne suba su Yàlla sàkk ñu di leen ko tuddal te du tax ñu am jom. Yéen seen auto police daw ba bàyyi fa seeni padam njaxen.
Léegi auto police bi jàll na, yéen xeexu leen, doo leen, fayuwu leen, attewu leen xuloo, attewu leen xeex, bésu leen ku daanu. Xanaa war ngeen a mën a forcer ni daal padam jaxen nag te dem. Ma ñëw nag ci Farba Ngom. Farba Ngom, Farba Ngom, yow nga ni dangay jox garantie, dangay joxe garantie 42 milliards, 442 milliards. Tahirou Sarr ñëw moom it feelu la ca wet ga ne moom am na valeur u 800 000 hectares, valeur u 300 et quelques milliards, joxe segu 12 mille, 11 milliards, joxe waat beneen titre foncier boo xamante ne bii bu 12 milliards. Waaye yéen jeexal ngeen réew mi di. Yéen bu ngeen amee lii, Macky Sall lu mu war a am, Marème Faye Sall lu mu war a am, Amadou Sall lu mu war a am ak ay rakkam, Mansour Faye lu mu war a am? Yéen kay jeexal ngeen réew mi. Ñun ñu toog rek ne nàng rek, waaye sax neewuñu nàng ndax xeex nañu ba téegal seen xon ngeen jóge fi. Heureusement yéen buñ leen bàyyi waatoon fii, buñ leen bàyyi waatoon fii beneen mandat, wóor na Yàlla di nga gis ko gas bàmmeelam toog di xaar Yàlla jël ko. Waaye billaay Yàlla, Yàllaay buur di karim. Li ngeen doon def ump nañu de, waaye dara ump ci Yàlla suñu borom. Moo taxit mu weer leen bëccëgu ndare kam. Seen bés bii xalaatu leen ko woon. Lii moo taxoon ngeen bëgg ne kut koo kut laa lay wax ni président Ousmane Sonko da ngeen di jël bakkanam. Waxuñu sax génne ko ci liste kii bi électorale bi, waaye da ngeen koy reyee benn yoon, rey ko benn yoon, mu jeex, ñu effacé ko. Waaye seen pexe jàll. Xam ngeen kañ ngeen ñàkk chance? Ba leen Yàlla nattoo ba jël président Diomaye jox ko réew mi ak suñu PM boobu di président Ousmane Sonko. Ca ngeen waroon a xam ne yàqu ngeen abanan daayi. Man may wax na nga indi sa dossier médical, nee ngaay yaay dangaa feebar, médecin bi nee na waroo tëdd, waroo tëdd fu tilim, waroo, da nga war di lekk-lekk gu baax, da nga war di def sport. Farba Ngom, ku ñuy watat doo taamu fu sa ndong di dal. Chambre 42 boobu fas yéene faa tëdd te Yàlla may la xolu muñ, yow ak ña nga àndal. Te lii nag, gis nga, lii du dara. Yéen li ngeen sàcc, li ngeen wax nii dafa mel ni ngeen ñëw fekk pepp suuf rek ci suuf, jël pepp suuf nag ne lii. Li ngeen ama ëpp loolu 100 000 yoon. Waaye bu soobee ki rab bi di ngeen delloo lépp comme ni nga doon waxaan nan dangay boole.
Farba.
Aïssatou Diop Fall, ñëwal.
Dafa amee feebar te gis nga nu mu jàmbaare te dëgg te ay politiciens ñoom te li tax sa Farba yéex a dugal, li tax Farba ay mbokkam ñu ngi may dégg te lu ma wax ci Farba Ngom kenn du ko dindi, ndax kuy xam Farba maa la ko gën a xam Farba.
Waaw, wax nga dëgg, ndax yow moo la doon juutal, moom moo la doon juutal, moo tax loolu moom dëgg la, nangu nañ ko, yaa ko gën a xam parce que moom dal doon juutal.
Ne day tappaleek wala
Loolu moom leer na nañ, ñun leer nañu, xam nañ ci dara.
Plus grave.
Farba moo la doon juutal.
Confidentialité amu fi.
Ñun ay xar lañ, d'accord nañ, ay xar lañ, xar yu dégg ndigal nag.
Da koy nëbb, mais comme nguur Weeraate lañ.
D'accord nañ, baax na. Waaye yow Ñu la doon juutal, nangul loolu.
amuñu sutura. Mu xamal Sénégal nee na ko tey ci marché bi ba yàqal ñu. Léegi voilà, moo tax tey jii Farba, contrairement te nangul déglu ci kenn, bëggul woon dugal, teel a dugal.
Aïssatou Diop Fall.
Document médicaux Médicaux yooyu pour bañ.
Peine perdue quoi. Franchement. Farba bu feebaree dëgg la, dafa feebar.
Bañ na. Noonam yi taxaw ngawte ngawte.
Loolu nga wax, yaa ñu gën a xam Farba ndax moom moo la doon juutal, kon war ngaa mën a xam feebar na wala feebar, ndax day yàgg wala du yàgg, day gaaw a daanu wala du gaaw a daanu, loolu moom yow yaa ko war a xam.
Te lii yëf àddina day jeex.
Sëriñ waa ji, sëriñam da koo amal njariñ de. Moom sëriñam du ko wérduloo, du ko nekk fii naan kaan ay fii la lii zawiya bi féeteeg dende naag kaso bi liggéey laa doon def ak damay wér rek dañ maa seexal. Mosoo dégg ñu dañ koo seexal, mu sell mi ñun ñoo ko tuddee. Waaw, wax ju ñaaw ju ne yeneen ko koy wax, waaye lii de la ko Yàlla wërsëgale. Chaque jour ñuy juri doom di ko tuddee. Yow kenn du jur doom ba tuddee la ko, ndax yow ku lay tuddee doom, ndax doom kat boo koy jur di ko tuddee ni dangay am si moom yaakaar. Góor gu mënta takk soxna, yow est-ce que wér nga sax? Yow usoo la tane di, ndax usu am na doom joo xam ne royukaay la, référence la, am na bàyyi ju ñuy xool, mais yow amagoo doom ndax amoo soxna. Ku amul soxna doo am doom. Xoolal ma deli bu rëy boobu. Ousmane de sëriñam da koy jox ay xaru tabaskeek lu nekk, boole koog nit ñi di jur seeni doom di ko ko tuddee.
Mu yori soxna, yorub njaboot, yow amoo dara, wër di lambar lambari, ñu seexal la, ngay wër di wër di wër di fen rek. Ousmane nag Yàlla da koy yëkkati. Ku jur sa doom yéene nga koo tuddee, ku ne bëgg nga am doom joo tuddee Ousmane Sonko, yéene nga am doom ju mel ni Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ñëpp bëgg nañoo jur doom ju mel ni moom, mais yow kenn bëggu laa jur. Wër di wër di wër di fen, wër di wër di wër di fen, tuddeewati nañ ko doom, waaye Sonko yaa baax.